Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Puisque yow ba ngay jàng, yaakaaruma ne ñi yor réew mi fekke nañu ko. Ba ngay dugg, ba ngay def sa concours ENAM bay jàll, ñooñu fekkewuñu ko. Ba Yàlla di def ngay nekk magistrat tamit, ñoom fekkewuñu ko. Donc lan moo war a tax ñu jël loola décision yoo xamante ni yow sa xel nanguwu ko, mais également li nga jàng nanguwu ko? Bu boobaa li nga mën a def mooy comme munoo wax ne doo leen ko fi defee, nga ne man kenn du ma ci boole waale. Te je pense que c'est ce qui s'est passé. Mu nekk nag ci Sénégal boo xamante ne nii ku ko def quelque part da ngay manifester benn courage bu mag a mag, parce que nekkul loo xamante ni dañ koy gis saa su ne. Bu nekkee yow ñoom bëgg nañoo fowee seen xel, nañu fowee seen xel, mais man kenn du ma ci boole waale. Puisque Cour suprême bii nga xamante nii fi laa ne, bu yàggul dara en 2019 am na ab candidat bu tudd Karim Wade bu ñëw déposé fi, nga ñu ne ko yow kat comme que Qatar nga bindoo, soo demee bay ñaxtu Qatar googu nga bindoo fa, dëggal fële Koweït googu nga bindoo, foofu ngay dem ñaxtu ju ko. 5 ans plus tard ñu bëgg laa dëpploo li nga waxoon booba. Yaakaar naa ne képp koo xamante ne nii mel na ni soxna soosu, mais day bañ ba tëdd ci suuf. Donc mënul leen ne comme ni ma ko waxee sànq doo leen ko fi defee, mais ce sera sans mon nom. Tout simplement. Donc mu nekk courage boo xamante ne nii jar na saluer. Malheureusement nag li ñuy wax mooy que bu ñu demee bay généraliser dinaan justice justice, ça ne veut pas dire que ne tous les magistrats sont mauvais. Am na si ñoo xamante ne nii tey, mais képp ku fi woote patriotisme ñoom ñoo la ko gën a nekk patriote, ñoom ñoo la ko gën a nekk. Malheureusement dugg nañ ci benn système boo xamante ne nii mënu leen a permettre ñu def lii wala ñu def lële. Il arrive nag ñu am occasion comme yu mel nii wane ne man kat kenn du ma yóbbaale ci loo xamante ni ay caaxaan la. Li ci li tax bu ñuy généraliser, parce que ñooñu action bi nga xamante ne nii justice bi yëkkati na ko, ñooñu seen ñaxtu du tax mu taxaw. Gis nañ fi Sabassi jël na décision, ñoom ñu tourné daal di koy kase. Soxna si tamit gis nga nee na si ñëwul, mais pourtant décision bi dinañ ko entériner. Moo tax ñu naan justice rek.
Est-ce que loolu lu bees la, représailles?
Déedéet.
Ci koo xamante ne liñ def Sabassy Faye du représailles? Joxe décision de justice, ñu ne xaaral ñu yónnee ko igage mu lët ba lan mooy liggéeyam. Loolu du représailles? Mais yaakaar naa ne ministère de la justice, rawatina ministre de la justice bi, li mu taxaw keroog ci Assemblée nationale, solo robu avocat magistrat yi, défendre leen ba tëdd ci suuf. Xanaa du kooku mooy ñëw di sanctionner de. Ndax ku nekk dañ la ne sooy àtte da ngay àqu sa àttu sa àqulaay taala. Moom si àqulaay taala moom la sukkandiku pour doxalee ni muy doxalee. Ndax li may wax, seen àtte bi ci àdduna gii la yem. Le meilleur juge mi ngi xaar ñëpp. Kon kuy àtte da ngay àqe sa àqulaay taala, te soo gëmee Yàlla xam ne bés penc am na également, dafa am yenn doxalin yoo xam te ne alalu àdduna warula koo jaral pamatar. Kon tey jii bu fekkee ne menace de représailles, man li may wax rek, dañu tollu jamono joo xamante ne xam nga léegi lan moo fi xew.
Oui.
Xale yi bi ñu daan foo bu njëkk ba, suñ la naan bàyyi naa la ak Yàlla, nii rek lañ daan def. Dóor seen dënn. Mooy bàyyi naa la ak Yàlla. Fi mu nekk ku wax rek bàyyeekook Yàlla, bàyyeekook 3 weer yi fi des ne soreetul. Soxlaatul xuloo, soxlawul xeex. Te bu fekkee ne dañuy sanctionner Pamata, suñ la sanctionner ci loo xamante ne jàpp nga ne tu n'es pas fautif, danga ciy gën a santaat Yàlla, xamante ne payooru suñu borom moo ëpp li nga xamante ne moom lañ lay def tey jii. Kon tey man gisatuma loo xamante ne lu yees la, loo xamante ne amu fi woon. Daa nga dégg chaque jour ñu ne magistrat su doxalee nii te nanguwuñ ko, dañ koy affecté, yóbbu ko ci juridiction yoo xamante ne ci à l'intérieur du pays la nekk. Loolu sanction lañ ko jàppee woon. Defe ne le Sénégal se limite à Dakar. Or également, ces citoyens qui se trouvent dans ces contrées là, c'est des Sénégalais, ce sont des Sénégalais autant pour moi. Kon ñoom tamit dañu mérité am ay juges yu mucc ay yu ñëw ci seen wet. Te bu fekkee ne kon juges yooyu lañ leen di yónnee, mooy ñooñ nañ sant Yàlla, xam ne ni juges yu dëggu lañ leen yónnee, juges yoo xamante ne dañuy àtte ci seen aqulaay taala. Donc moom moo fi nekk nag. Benn sanction mënul gën a màgg lu dul sanction boo xamante ne ci suñu borom la jóge, point.